La ñu koy njëkkee tey moom L'Observateur xëy na ak kii di président Abdoulaye Wade ginnaaw référendum bi. Wade donne sa voix. Am nay kàddu yu bëri yoo xam ne ni maître Abdoulaye Wade fësal na ko ci L'Observateur bu tey bi.
Fësal na ko, Pape Cheikh, ni nga ko waxee ci L'Observateur bu tey. Moom mi fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal ne dafa amul xaalis, loolu moo tax deful campagne ngir rek référendum bile. Nee na itam dialogue bi nga xamante ne président Macky Sall bëgg na ko, ñoom daanaka soxlaatuñu ko. Ci lu jëm nag ci ñu tabb ko ngir rek mu jiite opposition bu Sénégal, nee na du ko bañ, waaye am na ay conditions yoo xamante ne teg na ko. Ku ko bëgg xam daal, Pape Cheikh, da ngay yër yéenekaay bi di L'Observateur.
Amatul xaalis parce que dañ ko sàcc, moo ko wax ci xëtu yéenekaay bii di L'As. Ñoo ngi koy lire ci français. Président Wade ngi naan: "Je suis fauché parce qu'on m'a volé."
Volé, loolee la wax ci xët bu njëkk bu L'As. Moom président Abdoulaye Wade ne jamono ji daanaka yoratul dara ndax kopparam lu ci bëri mu ne dañu ko teg loxo. Naka lañ ko tegee loxo nag, waxtaan na ci ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di taskatu xibaar yi, Pape Cheikh.
Fi mu tollu tembe, référendum bi prolongation la, ndax dimanche ba tey ñoo ngi ciy wax. Yéenekaay bi di Réew mi daf cee xëy tey ak xëtam bi mu tuddee "Prolongation du référendum, la contestation enflée".
Enfle, Pape Cheikh.
Enfle plutôt.
Coow li mi ngi gën di wéy ci boobule référendum. Ni nga ko waxee, passé na, waaye acteur politique yi ba tey ñu ngi koy wax, ndax ñiy féete ci kujje gi ñu ngi ŋàññ li nga xamante ne moom moo di résultat yi ci jot tukkee, ndax ay résultat provisoire la rek, ay tendance la yu ñu joxeegum. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a joxe nag waxaguñ ci, waaye ñoom li ñu xamle moo di ne lii commencé feeñ daal, njuuj njaaja nga ca biir ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo féete ci kujje gi.
Moo tax opposition bi taxaw ba Populaire di ñu xamal ni fi ñu toll tembe ñoo ngi toll ci deuxième tour bu référendum bi, le second tour des perdants.
Le second tour des perdants, Pape Cheikh, ndax ñu ngi wéy di amal seen i yëngu-yëngu ak seen i manifester, xamle ni président Macky Sall donte ne waaw gi mooy jël raw gàddu gi ci référendum bi nag, na jàpp ne sénégalais yu bëri weddi nañu ko, te it réforme yooyu mu bëgg indi daal, am na ñu bëri ñoo xamante ne ci sénégalais yi gisuñu ci seen bopp.
Populaire bu ne second tour, Quotidien moom nee na dernier bulletin du non. Loolu ñoo ngi koy lire ci xëtu yéenekaay bi, ay analyse yu jëm ci résultat wu référendum bi passé.
Ci résultat référendum bi passé, Pape Cheikh, ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci Front Ñaani bañ naa wax ne ñoom déet, bugguñu yooyu les coppite. Ci xët bu njëkk bu Quotidien nga gis ci nataalu maître Mame Adama Gueye, Idrissa Seck ak président Macky Sall. Ñu ne nag ñi féetee ci kujje gi, ñoom fi ñu newoon ba tey fa la ñu ne ànduñu ak yooyu les réformes.
Ñoom ñoo ni woon déet, ñu tuddee leen ay perdants ci xëtu yéenekaay yu bëri. Évidence dafa xëy ak ñoom ak lii mu def jëm ci aucun département pour opposition beeg élection yooyu le amoon bërki démb. Nous disons non, ñoo ngi koy lire ci Évidence.
Nous disons non, Pape Cheikh, bu dee sax ñàkk nañu daanaka fépp ci réew mi wala bokk fu ëpp ci réew mi, ñu ne nag ba tey ñoom fa ñu ne woon ñoo ngi fa. Yooyu la coppite d'accord ñu ci, te it président Macky Sall ñu ne war naa jàngat lu bëri ci référendum boobu leen, ndax sénégalais yi message bu leer naññ lañ ko jox.
Ñi wotewul bëri na, ñu tuddee leen taux d'abstention bu bëri ci référendum bi passé. Ab gëstu la boo xamee ni Zoom daf ko amal tey ci xëtam. Ñoo ngi ciy wane ay kàngamub parti politique yi ñoo xamee ni ràññee nañu leen bu baax, surtout ci élection yi ñu passé. Un discrédit de la classe politique la ko Zoom tuddee.
Pape Cheikh, loolu soxal faible taux de participation mi, ndax ñu ne guléet ci référendum Sénégal am taux bu néewee nii. Loole nag Zoom dafa jàpp ne dafa wone rek ne dafa mel ne sénégalais yi dañoo commencé weddi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di woy politique yi, ba tax na ñenn ñi jaraluñ leen sax jóg seeni kër dem wote ji.
Ñu bëree nga ñuy xamal ni ci jamonoy élection yi daanaka teguñu woon kenn loxo, amul woon ay patrouille ak ñoom seen. Loolu quartier libre la ko Témoin tuddee pour ñi ñu tuddee ay délinquants, defkatu ñaawteef yi. Période de référendum, quartier libre pour les délinquants, mu ngi ci xëtu Témoin tey.
Ci xëtu Témoin, Pape Cheikh, yéenekaay bi xëy rek moom it def bilan ci référendum bi nga xamante ne passé na. Lim ci xamle nag moo di ne ci jamono yi ñu amal référendum bi, takk der yi du kenn koo xamante ne teg nañ la loxo ngay def naka sudul noonu. Teg ci itam mu ne sénégalais yi woneeti nañ seen bopp ci lu soxal maturité, wax ci kàddu yi jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi di maître Abdoulaye Daouda Diallo yëkkati ak yeneen yu soxal Idrissa Seck ak Khalifa Sall.
Grand Place xëy na tey ak Sidy Lamine Niass ak kii di Idrissa.
Seck. Sidy Lamine Niass ma nga naan le maire de Mbao n'est plus légitime, il doit rejoindre l'APR. Ba tey ci xëtu yéenekaay bi, Idrissa Seck wax na ci loi constitutionnelle bi ñu voté, légal mais point légitime. Loolu ñoo ngi koy lire tey ci xëtu Grand Place.
Légal mais point légitime, Pape Cheikh, mu soxal ba tey référendum bi, mu ne bu dee gane nañu it, sénégalais yu bëri weddi nañu Macky Sall ak ñu mu àndal. Ci yéenekaay bi ba tey, ki nga xamante ne moom moo nekkoon maire bu Thiès ne Abdou Karim Sall di DG ARTP, moom ndomb tànk gi mu am foofule daanaka yelloowu ko, dafa war a toog rek ci APR, ndax ni muy doxalee daal moom Idrissa Seck rafetlu ko.
Finalement ñoom ñëpp politique la ñu xëyee tey yéenekaay yi, waaye enquête moom xëy na ci jafe-jafe yi nga xamee ni moom la ñu seetlu ci wàllu njàng meeg njàngale meeg syndicat yi, ak nii mu ne président daf leen tànqamlu, le culte du mépris, relation gouvernement syndicat d'enseignants. Looloo nekk ci xëtu enquête tey.
Enquête, Pape Cheikh, xëy ci wàllu njàng meek njàngale mi ak syndicat jàngalekat yi nga xamante ne fan yi ñu ngi yëglu di amal ay grève. Yéenekaay bi nag ne mel na ni président Macky Sall ak nguuram daal dañ leen a tànqamlu, ni nga ko waxee, tekk tekkaaral la ñu def ci seen i jafe-jafe, nanguñ cee yëy yàbbi. Enseignants yi ñoom it di dérouler seen i plan d'action, amal ay grève ba école yu bëri daanaka jamono ji xale yi jàngatuñ.
Ñu jeexal ak yéenekaay bi di Regard, xëyee nag lu am solo, ndax entre temps sax laa ko tuddee, pendant que ñuy référendum ak débat ki wax yu bëri ci politique bi, am na ay dëkk yoo xam ne ñu ngi leen di rey ak yëfi terrorisme. Le Sénégal est-il à l'abri d'une menace? Kenn xamul. Xam naa mooy li tubaab naan mystère ak buldogom, yàlla nañ ci yàlla musal. Mais Regard daal daf cee yeewu tey ak xët bu am solo sax.
Xët bu am solo, Pape Cheikh, ab laaj la nag bu samp, ndax yéenekaay bi dafa jàpp ne jamono ji coow li bëri na ci dëkk bi, te li ñuy waxtaanee yépp nag dafay tourner autour du référendum bi nga xamante ne jàll na. Nee na loole nag wóorul, ndax gis nañu terrorisme bi ni muy def ci dëkk yu ñu wër. Bu yàggul dara ci fi nga xamante ne moom moo di Belgique, ay nit yu bëri ñàkk fa seen bakkan. Yéenekaay bi nag ne kilifa yi war nañoo bàyyi xel ci loolu, gën a bàyyi xel ci kaaraange askan wi.
Voilà, ba tey ji ci suba rek ci jéye jooju nga xam ne ni moo am démb ca dëkk boobu ñu naan Belgique, ñu ngi ñuy xamal ni autorités yu Sénégal ya fa ne ñu ngi xamle ni amul benn sénégalais wala doomu Sénégal bu ci bokk pour le moment. Donc ñu ngi ñaan dara bañ leen dal suñu mbokk yooyu. En tout cas démb daal terroristes yi mbii fa foore nañu waa Bruxelles. Yéen da ngeen ko am en temps réel, ndax yaa xadi dafa rataxle moom lu mu yëg mu siiw. Heureusement qu'elle est là, parce que lépp la leen di yëgal. Jërëjëf Fatima Ba Jaxate, mu nekkoon yéenekaay yi ak seeni xët ca kanam.